Kenn ku nekk nekk ci sa faj sa soxlay bopp.
C'est important, mais problème bi mooy ñu bëri jàpp nañu ni collecte de fonds yi, ndax war nañ ko def bu fekkee ni tey jii ab parti la bi nga xamante ni dañ ko dissoudre et que waruñu mën a benn activité, d'autant plus que ne xamaguñu seen ëllëg fu mu mujjee. Candidature Diomaye Faye, dossier de candidature Diomaye Faye, même su fekkee ni pour l'instant parrainage yi validé na ko, quand même yëf yi mu ngi continuer di wéy. Kenn xamagul Ousmane Sonko mi nga xamante ni ñoom ba tey jàpp nañu mooy seen plan A, fan la yëf yi di mujj ci moom. Kon ndax fu mu nekk ni collecté ay fonds teeluñu ko def tout en sachant que ni xamuñu fu ñuy mujjee?
Waaw, léegi man mën naa poser question ñiy wax loolu, xamuñu fu ñuy mujjee ji. Ñoom dañu bëgg mu mujjee foo xamante ni moo leen gënal wala dañuy topp yoon? Loolu rek laay poser question ñu jàkkaarloog man. Ñi bëgg ñiy taxaw naan Ousmane Sonko xamagul fu muy mujj, ndax ñoom dañoo bëgg mu mujj ci musiba wala boog dañu respecté yoonu Sénégal? Te bu ñu toppee yoonu Sénégal, bu fekkee ni yoon rek la ñuy wax, yoon wàccuñu yoon, Ousmane Sonko dootuñu taxaw fenn naan ndax dana bokk wala du bokk. Te ba léegi yoon boobu Ousmane Sonko wàccu ko benn. Ousmane Sonko tooñul. Ousmane Sonko, benn groupe moo jóg ne jëmmi Ousmane Sonko neexuma, comportement Ousmane Sonko neexuma, danaa ko xañ. Sénégalais yi taxaw ne leen nag du ngeen ko xañ. Ñu ne léegi comme que demee na noonu te ñoom Yàlla dogal na ni ñoom ñoo yore li ñuy xañee ak li ñu dul xañee, fàtte nañ cëru Yàlla, mais ñu dem ceeg ñoom ci yoon. Ba ñu demee ak ñoom ci yoon ba léegi, mais gis nañ ni fu ñu dem ci yoon, bu ñu waxee yoon, Ousmane Sonko jàll na. Bu ñuy wax yoon Ousmane, fu ñu njëkkee ci yu ñàkk fayda, affaire yu jigéen, anamu teg na do tegu na de côté. Bërki dem rek Conseil constitutionnel ñu ngi taxaw di wane ni contumace leneen lu mu mënti doon teg nañ ko de côté. Waaw, mais penn léegi lu des, ndax danañ bàyyi Sénégal benn jëm wala benn groupe boo xamante ni groupe bu 15 personnes lañ, groupe bu 20 personnes lañ, ngir seen besoin personnel ne pend du bokk?
Mais blocage bu mu am dans l'affaire Mame Mbaye Niang nag?
Blocage bu Mame Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang mënu ko tere bokk.
Condamnation boobu.
Condamnation bi, parce que def nañ kii nu koy tuddee.
Man dégg naa ay juristes yu wax ni.
Non, xam nga juriste ak avocat ak leneen lu mu mënti doon, man li ma jàpp mooy atte nañ ko atte boo xamante ni parax parax la. Ñoom dem nañ, dugal nañ lan, dugal nañ seen recours. Waaw, léegi nañu xaar loola, atte guñ ko. Bu dee affaire Mame Mbaye Niang, fay mu tegu ma nga fa tegu te ñoom xam nañ luy yoon.
Mandataire am tamit di maître Ciré Clédor dugal na recours foofu ca Conseil constitutionnel.
Non, boobu moom dama ci moom laa doon bëgg a ñëw. Bu parce que lu nekk ak question am ak réponse am, mais dama la bëgg a xamal ne affaire Mame Mbaye Niang moom nañ ko teg de côté, parce que fii ba élection yi di passé, affaire Mame Mbaye Niang mënuñu cee tëral luy xañ Ousmane Sonko pour mu nekk candidat. Kon jeex na.
Recours
Rabat d'arrêt bi bloqué na lépp.
Mais recours bi ay maître Ciré Clédor dugal tout récemment Conseil constitutionnel.
Loola nag dafa am lu mu wone loo xamante ni jotagoo ci yow fruit recours boobu, résultat recours boobu. Xam nga tey Xam nga amul yaakaar.
Mais yow ban yaakaar?
Dama ni bu ñu àttee yoon, amuñu fu ñu bloqué Ousmane Sonko. Ban recours? Recours sur quoi? Nee na dafa dem caisse de dépôt et de consignation. Ñu ne amu fa.
Joxuñu ko attestation.
Attestation. Waaw, mais pend léegi ñu waxtaan. Ñu waxtaan ak ñi jàkkaarloo man pour Sénégalais yi dégg wolof, ñu leeralal leen. Dañ ni attestation. Lan mooy différence su attestation ak différence su xaalis bi dugg na ci compte bi, jox nañ la reçu bi nga xamante ni reçu bi bind nañ ci 30 millions. Banque bi nga xamante ni moo war a génne xaalis bi dugal ko ci caisse de dépôt, banque bi wane notifié benn kayit bu wane ni xaalis boobu jot nañ ci ba pare, versé nañ ko caisse.
Mais loolu déggoon nañu tontu yi nga xamante ni cellule de communication bu caisse de dépôt bi indi woon nañ ko.
Cellule de communication xam nga li ñu tontu dafa
Nee nañu képp ku indi koppar boo fay génn dañ lay joxale quittance, loolu représenté wul dara.
Waaw.
Li am solo mooy attestation.
Déedéet, kon loolu ak jubadi la, parce que xaalisu jàmbur ñu xam fu mu jëm, ñu ne sa caution la ci élection yi, waay waay ñu jox la quittance te mu wóor la ni la kii daa ngi gëstu ndax dana bokk ci élection yi wala bokku ci. Kii li ngay gëstu mooy est-ce que mu ngi ci liste bi wala bu nekk. Mais Sonko mu ngi ci liste bi, penn wax ji jeex na, mu ngi ci liste bi. Léegi ñoom ñi nga xamante ni dañu waroon a njëkke yoon, nañu dabaatal yoon. Suñu ko defulee nag, avocat yi nga xam ne am nañ ko mu xereñ, muy maître Clédor, bind na won leen ni. Mais xam nga damay dégg ci maître Clédor mu wax loo xamante ni daf ma yéem sax, parce que daf ni bi ñu leen joxee enveloppe beeg yooyu, dañu ñëw fekk ñu dajji enveloppe bi. Te beneen bi ci des mooy ni même bu fekkee ni ñoom dañuy wax ni dajjiwuñ enveloppe bi, mais pend enveloppe bu ñu dajalee huit ba neuf pièces yoo xamante ni Attestation bii ngay wax mu ngi ca. Waa léegi ki toog dajjiwul enveloppe, lu dul ne dafa war a xaar ba nga xamante ni sa mandataire ñëw na mu soog a dajji enveloppe bi ci kanam. Nan lay xamee ni biir enveloppe bi attestation nekku ci? Kan moo ko ko wax?
Loo bëgg a foofu?
Li ma bëgg a wax foofu mooy lu leen ko ubbiloo, lu leen xamloo ne attestation nekku ci. Te bi ñuy notifier maître Clédor naan ko attestation nekku ci, booba maître Clédor yëg na ni ubbi nañu enveloppe bi, moo ko wax ma dégg. Donc kon ban yoon moo leen may pour ñu ubbi enveloppe bi? Bala buñ ko ubbiwul, ban jinne moo leen wax ni ci biir enveloppe bi amul attestation bu séddee?
Kon fu mu ne sa gis-gis dafay fekk si ñi nga xamante ni depuis loolu nañu seen xel tey na ci li nga xam moo di procédure conseil constitutionnel.
Ah, mais bu teeyul tamit, man xawma lan lay def. Bu teeyul tamit, mais yow loo xamante ni dañu bëgg a éliminer benn nit, dañu bëgg a xañ benn nit, mais ci anam yi nga xamante ni suñu mandataire noonu la waxe, loola di dox foofu te kenn ci ñoom génnul démentir loolu. Mais am na lu xel tey doonatul nag ni Ousmane Sonko warta nekk candidat parce que yoon moo ko ñàkk nekkloo candidat, dafa def lu dul yoon. Mais léegi daf naan def dafay demee ni Ousmane Sonko neexul président Macky Sall, neexul ñi Macky Sall àndal. Macky nee na du dem, ni ñu koy tuddee ti, du dem élection, kon ñun ànd nañoo moom. Te su boobaa nag ñu xam ni réew mi nag am na leneen lu fi tegu nag.
Mais fu mu nekk nii, kan nga jàpp ni jamono jile moom moo cerné moromam, bu ñu gisee ni peut-être yéen li ngeen jàpp moo di beneen camp bi ñu ngi fexe lépp pour empêcher li nga xamante ni moo di candidat Et pourtant gis nañ Ousmane Sonko bu teg ay pion.
Mais kooku leer na. Mais dama lay jox benn misaal. Dama lay dagg jox la benn misaal.
Bassirou Diomaye Oui.
Tey maa ngi dégg ci suba revue de presse, lan la ñuy wax, di indi ay affaire u xawma car boo xamante ni nee nañ dañ ci sànni benn bombe la xawma. Waa léegi ñu ne Ousmane Sonko moo doon meeting, meeting ba tas, ñu ne léegi ñu bëgg ci dugal Ousmane Sonko. Mais fooy mucce? Ñoom fu nekk nga la ngaa miitu nañ fa, mais mënuñu am li ñu bëgg. Saa yoo xëyee suba ak ngoon di dégg nañ, mais quand même dafa doy.
Waaw, moo tax ma laaj la fu mu ne kan nga jàpp ni tey jii ci côté stratégie moom moo dominé moom, bu ñu gisee ne Ousmane Sonko lancé na ay pion am, Bassirou Diomaye Faye ngi ci biir, allié bi tamit.
Kañ la 20?
Ku mel ni Habib Sy mu ngi ci. Ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye mu ngi ci.
Kañ la 20?
Le 20.
Le 20.
Samedi.
Samedi da nga xam ku dominé moroomam. Man jàpp naa ni li ma wax du dañ, moom la ñëpp wax, ñi seen xel rafet yépp moom lañ wax. Ousmane Sonko daal leen lañ ko bëgg a kale. Attestation. Attestation nag kenn waxu ci doomu aadama ne ko boo ko amulee ak ñu xañ la condition yi nga koy amee, état xañ la ko, wala boog benn parti boo xamante ni moo jiite état xañ la ko ngir ay besoin personnel am, ñu ne la doo bokk ci élection. Loolu conseil constitutionnel xalaatuma ni danañ ànd ak ñi bëgg a xañ Ousmane Sonko ngir attestation, te attestation xaalis Ousmane Sonko ba léegi ma nga ca kees.
Mais si toutefois lu ni mel am.
Non, man xam nga mënuma ni si toutefois lii am wala déet. Man gëmuma ni fii ñu toll nii ba ñuy dem élection yi ba jeex, man ñii prononcé wu naan plan B, plan Z, non, bokkuma ci. Man dama gëm ni Ousmane Sonko day nekk candidat. Dama gëm ni Ousmane Sonko balaa 18 heures. À peine man li ma lay wax dama ko xam.
Waaw, d'accord, mais imam.
Dama ni.
Donte ni tey jii sonkiste nga, mais tamit il faut nga analyser froidement. C'est-à-dire si toutefois bokkul, ñi nga xamante ni ñi ngi ci biir course bi, foo leen di dugal?
Waaw, fan lay
Ku mel ni Bassirou Diomaye, ku mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ku mel ni
fan lay ñàkk a bokkee? Man loolu laa bëgg nga tojal ma ko en tant que journaliste. Wala bu dee ni yow mënoo koo toj parce que da ngay maandu, invité kenn ci ñoom, ma toog ak ñoom, ñu wax ma fan la ñuy jaar ba ni Ousmane Sonko du bokk.
Non, fii yàgg nañ fi dégg ay juristes yu wax ni Ousmane Sonko amul fenn fu ñu ko mën a jaar ba génne ko ci li nga xamante ni moo di course bi.
Mais jeex na. Jeex na.
Comme tamit am na ñeneen ñu wax ni cette affaire de diffamation bloqué na ko.
léegi Du dañ ne woon waa ji nekk Casamance dañ koy dàq. Yónnee woon nañu am ñuy contrôler ba xam mu ngi jaar yoon wala déet. Ñu ñëwati ñu dàbbali leen ci biir tribunal bu Dakar. Ñooñu ba léegi ña nga fa de, te li ñu àtte woon mu ngi dox ba léegi. La ñu àtte woon mu ngi dox, conseil constitutionnel mu ngi koy respecté ba léegi. Kon conseil constitutionnel li nga xamante ni mooy papier bi mu bëgg bi ñu ne rek, waxuñu ko ne doon nekk candidat, waaye dañ ni amu fi. Léegi nag avant ñuy toog pour justifier lu tax amul ak explication yi, donte jox nañ leen ay papier, mais am na beneen juridiction boo xamante ne ñu ngi koy xaar, muy votu les sept sages. Ah, bu ñu demee ba foofu nag, ñu xool ba xam dañuy àtte yoon wala dañuy àtte lu neex nit.
D'accord, kon
Te man gëwuma ni dañuy àtte lu neex nit, dañuy àtte li selon li nga xamante ne loolu yoon. Parce que nañu fàttaliku ne Macky Sall ay semaine a ko fi dese.
Bopp réew mi wax na ko, wane na ko. Ki ay semaine dese nag, da ngay bàyyi xel ne day dem, te yow yaa ngi fi toog, te yow yaa nar a toog ëllëg. Ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko taxaw sa kanam, nga posé ko question yi nga koy posé, waat loo ko mu yëkkati loxoom wala mu teg ci loxoom kaamil ne fas yéene naa yore Sénégal nii ak nii ak nii. Kon yow mi ko nar a def ëllëg, rafetalal yoon wi.
Mais am na ñu woy diggam ba tey report bi de.
Report lan? Élection yi?
Waaw.
Waaw, kooku ku mu neex nga gëm ko, mais man ñun de duñ leen may lu tax ñuy reporter élection, parce que bu ñu leen ko doon may, xam nañ ñu leen ko doon mayee. Bu ñu taaloon benn pono Bourguiba, benn pono laa wax de, bu ñu ko taaloon penn léegi ñu gën génn ci presse bi ne àndal nañ élection yi. Man nag yi ñuy wax ak yooyu yëpp dama dul dugg ci loolu. Li am solo daal mooy dañ ñu doon wax nañu ca départ ba topp leen justice. Ousmane Sonko na bàyyi xel ne réew mi dafa am justice te dañ koy topp. Léegi Ousmane Sonko dem na ba wëlbatiku di topp justice, ba wëlbatiku nag topp leen ñoom nag, ne leen topp leen yoon.
D'accord.
Li yoon àtte def leen ko.
Imam.
Nañu topp yoon waaye.
Imam Babacar, da nga jàpp ne tey jii Ousmane Sonko ay alliés la gën a jox bopp ki nga xamante ni moom moo di Bassirou Diomaye Faye, bu ñu gisee ni ngi doxalee ak kii di Habib Sy ci parrainage?
Non, gisuma loolu. Gis nga Penda, dinaa la wax benn affaire boo xamul. Avocat yi, kenn ci ñoom moo ma ko seedeel. Muy damay fàtte maître, damay fàtte nu mu tuddati tur bi, mu ngi dañ ñëw sama bopp. Daf ni ma: gis nga Ousmane Sonko, ñun ay avocat am lañ, dañ koy plaider, mais bu ñu ñëwee bay waaj, bu ñuy waaj a dem ba ñëw ne ko lii ak lii, bu ñu demee nii la ñuy tërale, bu ñu demee ba ñëw rendre ko compte, balaa ñuy dem dana ni non, yoon wii ngeen jaar du yoon wii, jaar leen yoon wee, te yoon woo mu leen wax bu ñu ko fa jaaree am fa ndam. Mais Ousmane Sonko, dañuy fàtte Penda ni dafa taxaw ne maa ngi leen di bàyyi loo xel ne mbindeef bu Yàlla bind, bu Yàlla bind ci Sénégal, mënut a tax ma ñàkk a nekk candidat. Mais kooku man loolu laay gëm. Ousmane Sonko taxaw ne mosuma sàcc dara, mosuma sàcc un franc au Sénégal, mais kooku loolu laay gëm, gisuma ko ko weddeegul. Te li koy teree nekk candidat booba ba léegi, ba mu koy wax ba léegi, gisuma fu ñu taxawee ni c'est fini, nekkatul candidat. Kon man gëm naa ni fa mu joggi tànkam ci xam-xam ak ci expérience ak ci bàyyi xel boroomam subhaanahu wa taala, ku dul Yàlla la wax, loolu ba léegi mu ngi dox.
Mais ci allié laa wax.
Xam nga balaa ngay sóor allié, da ngay sóor ne Ousmane Sonko du dem.
Oui.
Man du ma wax Diomaye, munuma ñëw fii naan si toutefois que. Non, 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 gaw ma si toutefois que. Man gaw ma loolu, néew ma gaw ma Diomaye de. D'accord naa ci li ñuy wax ne foo ñu joxoñ fa la ñuy dem, maanaam foo ñu joxoñ d'une manière générale. Depuis mu commencé yor Pastef ba léegi, fu Ousmane Sonko ne doxalee nii, doxale nañ noonu.
D'accord, mais xanaa am nga sa gis-gis forcément ci li nga xamante ni ñoom noonu lañ procédé.
Waaw, mais man dama bëggul xam nga lu may bañ, xam nga lu may xam nga lu may bañ,
C'est-à-dire choisir c'est-à-dire choisir choisir parrainer ki nga xamante ni moom moo di Moom moo di Habib Sy, jox ko li nga xamante ni moom moo di parrainage député yi.
man pare na naa, man pare na naa. Pare
bàyyi ki nga xamante ni moom moo di Diomaye ci parrainage citoyen. Loolu lu ni mel lan lay signifier?
Man pare na naa. Xam nga lu muy signifier? Dinaa la ko wax tey, buñ la ko waxul ci sa plateau. Dañu toog ni prix commencé parrainage yi, am ñu jóg di ndamu, ñii ne am nañ 3 millions de parrains, ñii ne 4 millions, ñii ne waaw ñun am nañ parrainage su député yi. Mais il faut Ousmane Sonko tëral stratégie, parce que bu ñu nee 10 sénégalais yoo dajale Pend, juróom-ñetti sénégalais yi Ousmane Sonko la ñuy waate ci politique. Kon Ousmane Sonko war na wone luy tax ñu ne ah, kii kat am na doole ci réew mi tey jii. Xam nga ndëgg sërëx la ci ne ñun amoon nañ, su ma juumul, 26 députés. 25 plus nu ñu koy tuddee ci maire Guédiawaye bi, nu mu tuddati? Ah, Ahmed Aïdara, muy 26 députés Pend. Mais mënoon nañ yem ci loolu. Waa APR, Amadou Ba mi wax ne am na 4 millions de parrainage, mais man loolu dama gëm ko, daf may jafe. Parce que ki wax loolu ba pare wëlbatiku dem jël li ñuy tuddee parrainage, nu ñu koy tuddee ti élus locaux yi.
Élus yi, oui.
Mais man mënuma gëm ni lam doon ndamoo am na ko, mënuma gëm ni la soxnaam yenoo woon ay kii ay PV ñëw di ko jébbal naan ko sama parrainage yi nii. Loolu man gëwuma ko. Xam nga kan laa gëm? Ki wane ñaar ne am naa ñaari galan yu may tëggee, mooy Ousmane Sonko. Mooy ni bu ngeen ma woowee ci parrainage sénégalais yi, 2 fan ñett ñu dajaleel leen luy tolloog 3 ba 4 millions parrainage. Bu ngeen ma woowee nag ci parrainage u député yi, ma wan leen ne am naa ñaari candidat yoo xamante ni mën naa leen a présenter, ñu parrainer leen. Mais loolu la wane. Kon foofu jàngat bi nga ma ci laaj mooy ni ki matali lépp ci wàllu li ñuy parrainer mooy Ousmane Sonko. Ki manqué le nag mooy ki taxaw ne am naa 4 millions, 3 millions, ba pare nag dem di parrainer local, élus locaux yi. Kooku moo manqué le.
D'accord. Alors imam.
Boobu tontu leer na.
Waaw, boobu.
Alhamdulilah, on continue, waaw.
Ba tey ci présidentielle bi, imam, dafa am ñu koo xamante ni àndul ak kenn ci candidat yi, muy ki nga xamante ni moom moo di Thierno Alassane Sall. Rappelé que ni validé nañ li nga xamante ni moom moo di ay parrainage. Moom nag dafa fas yéene attaqué ki nga xamante ni moom moo di Karim Wade ca Conseil constitutionnel, parce que nee na Karim Wade ba tey daal wàllu double nationalité am réglé wu ko.
Xam nga, loolu tamit ci yabaate la bokk. Waxuma ci yabaate ci Alassane kii dinañ koy tuddee ci Thierno Alassane Sall. Non, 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 waxuma ko. Mais dafa am loo xamante ni man suñu administration bi war nañu xoolaat seeni mbir. Bu dee toppatoo papier buy xañ Ousmane Sonko candidat, danañ ko génne un mois avant. Dañ ko médiatiser, danañ wax. Mais dama bëgg a xam ñoom ñi nga xamante ni ñooy ndeyu mbili gi. Ñoom ñiy ndeyu mbili gi. Ñoom ñoo war a Yewwi Askan Wi, yeewi Sénégalais yi ci Karim ndax double nationalité la am wala déet. Mais c'est pas parce que Farba Senghor mooy taxaw fee ne way Karim won na ma ni renoncé na wu na ci nationalité française. Déedéet, du loolu. Beneen bi ci des, ñu taxaw ne bu dee Conseil constitutionnel ñu ne ñoom du ñu dugg ci loo xamante ni waxi mbedd la, d'accord. Mais am na loo xamante ni dañ koy gëstu ci problème mu Ousmane Sonko, mu jaaxal nit ñi. Dañ ni ko quittance bi nga war a indi fële amuloo ko. Mais bu fekkee ni kii nit ñi dañ doon wax naan amul quittance, joxuñu ko quittance ba justifier li tax joxuñu ko, yow nga indi ko exposé waat ko ci taabal ji. Mais ki ñuy ñaaw njortu ci double nationalité mi mën nañ ñu yee. Xam nga lan la ñuy def? Dañuy tàppe rek, nuñ koy tuddee ci France, xool ba xam moom moo nga foofa wala déet. Bu fa nekkee danañ xam, bu fa nekkul danañ xam. Bu fa nekkee nag, ñu mën ko dimbale.
Moom de nee Nee na Karim Wade ma nga ca fichier ba foofu.
Waaw, bu léegi bu fa nekkee moom ci boppam d'abord, man de su ma doon moom, su ma ko doon conseiller, du ma wax ci moom dara nag, parce que candidat la. Ndax bul yor sa candidat ba pare di wëlbatiku di xalab candidat wu jàmbur. Kenn du nekk ci xare di reeku ñu jàmm. Li ma bëgg a wax moo foofu mooy bu fekkee ni suñu administration xam nañ ni ba léegi mu ngi am ay double nationalité, nañu ko leeralal askan wi wala ñu leeral ko Conseil constitutionnel. Bu fekkee ni nag amu ko nag, ñu dëpp wax jooju, parce que di xëy ci benn wax.
C'est-à-dire dafa mel ni sax, imam, wàllu double nationalité dafa nekk problème bu bëri ci yenn ci candidat yi. Parce que même ku mel ne Khalifa Sall aussi tamit am na ñuy rombalaat que ni am.